Taamala, yoonu gàddaay. Kii di Fatou Fall, num def ba mucc ci gàllankoor, yoon bu raglu, xaaxaan, xiif, rëccute ak nammeel ci réewam.
Soo nekkee si biir gaal bi, di nga yëg ay métit, parce que ñun si biir gaal bi la ñoo nekk. Dëgg la, gaal bi di nga fa feebar. Man maa ngi nii, first day bi dama feebar, full day lekkuma.
Bi muy dem kay moom feel naa ko de. Ma xam ne xëj na dafa bëgg a tekki moo tax, parce que Europe moom soo gisee ñëpp di fa dem pour tekki moo tax.
Ni ma toogee noonu, suma maa ngee neer. Gaal soo si nekkee, saka yaa ngee dem si journey bu sori, foog nga nekk di neer.
Surprise naa, parce que moom dafa nekk nit koo xam ne nit yi ruskat la te ñemewut tamit. Moo tax man tam bu ma déggee comme dafa dem si yoon bi, dëgga dëgga surprise naa tamit. Suma xel bi tamit toogutoon bu ma yëgee ne comme gaal bi dem na te si yooni ndox lay nekk di dem.
Maa nekk maa ngi wuccu. Soona naa si gaal bi, first day moom dama over soona, dama soona trop.
Dama fële Faat Fall, ma dajee moom si Tanduku, la ma wax: "Fafa, looy ut fii?" Ma ne ko: "Fu ngay dem foofu rek lay dem pour dimbale suma yaay."
Xanaa guddi bi daf dee métti moom trop si ñun jigéen ñi.
Easy wutoon moom, easy wut, because man moom, man géej naa nelaw depuis day bu mu dipaatee mu dem.
Biñ génnee Barra di dem, ñu ngi em Mauritania. Mauritania foofu leen em. After gars yi ñu gis ne comme am na gaal bu am accident, soo óorut pour ñu war ñoo bàyyi ñun tam ñu continuer. Noonu la ñu gars yi téye.
Métti woon na nag, métti woon na torop. Xalaatoon naa ko parce que loolu mos nit soo juree sa doom nga yar ko, di nga xam ban façon ngi jikko la, ban façon ngi nit la.
Dajale neen xaalis foofu, def neen li ñoo suñ mobile yëpp leen dajale pour jox ko gaay rek ndax ñu mun ñoo bàyyi ñun ñu continuer. Xeexuñ, xuloowuñ, saaguñ leen, dañ fa nekkoon rek. Man moom jooyuma, defuma dara, waaye am na si ñoo xam ne ñu ngi nekkoon di jooy.
Lijjanti ko ci épisode bii di Taamala ci siirisu gàddaay yuñ leen di indil. Koleel sa bët ci sa télé, seetaanal ma Fatou Fall mu nettali ñu jaar-jaaram. Dinañ leen ko indil fii ci GTTV samedi
14 ci weeri novembre
2020. Fàttalekul ne Babylon mu ngi fii ci Jolof, waaye nag ci boo ko gëmee. Taamala, yoonu gàddaay.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. N baadiŋolu, lamoyirilaalu aniŋ juubelaalu, programoo meŋ kanaalu kaŋ, wo le mu Meŋ Ɲanta Ka Ke. Insha Allah, wo programoo mennu ka a samba ali ye naŋ, wo le mu nte Bambo Damfa aniŋ Alhaji Ibrahim Ba Mama Koto, Seattle, Washington, ate be Vancouver. Wo be naa la ali ye luŋo meŋ, wo le be ke la juma luŋo ti, juma luŋo wuraaroo, janna waatoo, talaŋ 5 niŋ talaŋ wuraaroo, ka taa talaŋ 6, ali lamoyiri kuu ɲimmaa kaŋ. Niŋ ali lafita ka a juubee fanaŋ, ali be taa la miŋ to, wo le mu Gambian Talents TV. Ali abaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngeen toog, ñu gaaral kàddu yi, bu leen paree di ngeen peccoo. Toog leen ngir Yàlla. Toogal yaa booy, yaa booy toogal.
May ma benn soose rek, ma wayal ko benn soose. May ma rek, may ma rek tuuti rek. May la ma tuuti rek. May ma rek.
Yaa booy, baalal ñu ba ci kanam
rek. Baalal ma benn rek, ko jox benn rek. May ma rek.
Yaa booy, bàyyi rek.
May ma, may ma benn rek.
Mu ngi wax, mu ngi wax.
May ko benn rek. May ma benn rek.
Ayo, kokolili ko, jato pareeta la kokolili ko, meyo pareeta. Jato pareeta la kokolili ko.
Allo. Allo, allo, allo. Allo, allo. Allo. Waaye dimbale ci sa waay waay. Xam naa maire bi ko wuña ba mu dem yoonam.
Non, fii soo ko wisee mu wow.
Moo ko mu wis. Waaw, ngeen jéggal ñu rek. Mbir mi neex na lool, waaye léegi ñu déglu kàddu yi nga xam ne moom la ñu Mayor Rohey Malick Lowe Saidy Khan di ñu gaaral. Bismillah, Lord Mayor.
Asalaamaaleykum. Gannaaw bi ma sant Yàlla, julli si yonent bu sell bi, maa ngi gërëm suma ñaari waajur, di gërëm kilifa kóotu yi, di leen gërëm ñaari yoon ba si ñetti yoon, di leen wax ne jërë ngeen jëf, awma seen fay. Soo gisee tey fii taaru, ñu mun fee taxaw, da ngeen ñu ko nangul, jàppale ñu. Kon kilifa kóotu yi, maa ngi leen di wax ne jërë ngeen jëf. Wax dafa metti, te tey suma yaram dafa tayal, parce que ku nekk xam na ne ñun United Democratic Party, gaynde gu mag moo daanu si suñ biir, di suñ baay, di suma baay, di baayi réew mi, di jàmbaar, muy Uncle Lamin Dibba, mu gaañu tey. Kon maa ngi ñaan ñépp ñu ñaanal ko, Yàlla xaree ko àjjana. Wax dëgg Yàlla, Gambia am na dëj, te United Democratic Party am nañ dëj. Kon maa ngi leen di wax ne mënuma woon a ñàkk a taxaw fii, parce que dafa fekk programme bi ma bokk koy ay nit, muy UNDP ak sama yeneen naataango, te du affaire politique. Kon mënuma sañ a wax ne lii dañ koy fooma, waaye ku ma gis dina xam ne du Rohey Malick Lowe ni ma daan sawaree, sawareewu ma ko tey. Kon maa ngi leen di ñaan ñu jël 1 minute silence, ñaanal suma baay jooju. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Yal na ko Yàlla xaree àjjana. Maa ngi wax jigéeni Gambia, jërë ngeen jëf. Di njëkk a gërëm nag Aïssata Deye mi nga xam ne mooy njiitalam UNDP si biir Gambia fii, parce que soo gisee Rafela di jóg raam di dox ba di mun a dem fu nekk, Yàlla ak moom la. Xaw ma ndax yéen a ngi may dégg, parce que dafa mel ni mic bi dafay séeg. Allo, allo. Da ngeen maa dimbale soo leen ma déggut, parce que dama bëgg ku nekk ñibbi ak xam li tax tey ñu oote jotaay bii. Ñu ne nag kuy lekk xorom, Sam Diouf.
Indi beneen bi, indi beneen bi, indi beneen bi.
Téye ko fii. Allo, allo.
Indi beneen bi, stand by.
Li may wax mooy, ñu ne kuy lekk xorom rek foog mu juum. Allo, allo. Dafa demut.
One, two, one, two. DJ, indi beneen microphone bi.
Allo, allo, allo. Allo, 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 allo.
Mooy yow.
Allo. Waaw, li may wax mooy, maa ngi gërëm jigéen ñi. Oh my God. Waa, ñoom la.
Allo, one, two.
Waaw. Maa ngi gërëm jigéen ñi am substance yi nga xam ne ñoo ñëw tey uyu si ñu. Gannaaw bi nga xamee ne Gërëm naa di santa kilifa Kootu ak seen njaboot. Di gërëm jigéeni Kootu, di gërëm ndawi Kootu, di leen wax ne fii laa dëkk ak ñoom, waaye wax dëgg Yàlla, man ak samay mbokka xam naa ne Kootu ñu ma fonk leen, kon maa ngi leen di wax ne jërëjëf. Ma dëkk fee xeet yu bari, ñi ci ëppa di Joolaa yi, Manjaago yee, Soose yi, ñu jël ma rek fal ma, def ma seen buur. Kon maa ngi leen di wax ne jërë ngeen jëf. Di gëstoo nag suma gannaaw fii, di wax ne macha Allah, jigéen ñu ngeen leen gis fii rek, xam leen ne samay role model lañ, ñu ma mentor lañ, ku lim juum. Ku gis brigadier général bii toog nii, di ngeen xam ne jigéen ñi ñun dañuy dem. Kon brigadier général, maa ngi la sargal, di kontaan si yow, di la wax ne ñu ngi la celebrate, di la wax ne macha Allah, congratulations once again, once again, we are super proud of you. Thank you. Ku nekk xam na ne des fii politicien yaa ngi fa, business woman yaa ngi fa, façon technocrate yaa ngi fa, ñoom ñëpp dañ ñëw taxaw fii pour dooleel jigéen ñi. Mënuma tudda ñëpp nag, waaye dinaa gërëm Aida Sène Konté si mbuba bi nga xam ne maa ko sol, moo ma ko ñawal, jox ma ko si dara. Kon Aida Sène Konté, dinaa taxaw fi wax ko ne ko jërëjëf. Di gërëm nag Fatou Senghor. Ku nekk xam na Fatima Trading, mu yàgg di ma jàppale, di ma tiyele. Task force bu ma am, Fatima Trading dina ci bokka. Suñ ne bale bàmmeel, moo ci gaaw. Buñ ne Rohey Malick Lowe lii la xewal, moo ci gaaw. Kon Anti Fatima, maa ngi la wax ne jërëjëf. Boo leen xoolee suma gannaaw, di ngeen fa gis ñoom Binta Sidibé, Anti Binta Sidibé, ñoom Fatou Jaxumpa fa, ngeen am fa ñoom Ramsey Diab, am fa ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ngeen am fa nag suñ PS bi ñun, mooy PS bi nga xam ne moo amee Women Affairs, moom itamit mu ngi fi, muy Rohey Biteye Darboe. Kon moom itamit ñu ngi ko sargal. Ñoom Reme Jaañ a ngi fi, am nañ fi tamit suñ góor ñi, ñu mel ni MC, ñu ngi fi, ñu mel ni Honorable Omar Ceesay, ñu ngi fi. Waaye dama ne ku mel ni suma sixandoor bi, suma raka, di suma deputy mayor, maa ngi laa wax ne jërëjëf. Musul maa bàyyi gannaaw. Lu ma am, lu ñàkk ñàkk fayda, deputy mayor dinañu toppa. Fu mu nekk dama ne ko dara desewu ko, lu dul odda ko malaan rek, boole ko ci suñ biir. Kon deputy mayor, jërëjëf. Macha Allah, wax neexut, wax neexut, te wax dafa naxari. Am naa fi sumay doomi baay yi tamit ñu ngi fi, muy ñoom Sophie Lo mi nga xam ne ñoom ñooy doomi suma baay Badou Lo, ñoom itamit lu ma am ñu ñëw uyu si ma. Samay dëkkandoor tamit maa ngi leen di wax ne jërëjëf. Ku mel ni Sawda mu ngi fi, suma chéri koko, maa ngi ko wax ne ko macha Allah, jërëjëf. Aw ma fayam, yakka yi bari nañ lool, ba nga xam ne ku ma gis fu nekk xam ne ngeen naa wéet bu baax a baax a baax. Jigéen ñi, su ma taxawee fii pour gërëm, macha Allah, soo moytuwul dañ fee fanaan. Jigéen Gambie nag dafa yàgg a génne jigéen ñu am maanaa, ñu mel ni Jaynaba Ñang. Ku nekk xam na kuy Jaynaba Ñang. Kan moo xamul kuy Jaynaba Ñang? Ñun ñëpp yàgg nañoo seetaan télévision di gis Jaynaba Ñang muy def loolu loolu ba Ba ñun ñëpp ñu far sax bugg a nekk journaliste. Jeynaba Ñaŋ tam mu ngi si suñ biir, ñoom Mama Jeey, ñoom ñëpp a si suñ biir. Dama ne ku lim juum, kenn nag gënu ko jàmbaar, councilor yi nga xam ne ñoom ñooy dugga di génna di lijjante li nga xam ne moom la jigéen ñi bokka. And among them mooy councilors, lady councilors yi nga xam ne ñooy lady councilors yi Banjul, ñoom itamit ñu ngi fi. Kon maa ngi wax samay lady councilors ne jërëjëf. Di gërëm tamit délégation bi nga xam ne moom la sama naataangoo bi Talib Bensouda yónni fii. Kon maa ngi wax délégation boobu tamit ne jërëjëf. Te among them maa ngi cee gis suma mag ji muy Maguette Camara, moom itamit maa ngi ko wax ne ko jërëjëf. Dama ne ku lim juum, waaye si gàttal dama wax ne yéen ñëpp laa wax, ñi toog fii, maa ngi leen di sant, di leen wax ne jërëjëf. Each and every one of you, da ngeen am value, da ngeen mean lu bari si man, waste seen time, bàyyi seen soxla, ñëw uyu si ma. Kon maa ngi leen di wax ne jërëjëf, awma seen fay, yal na leen Yàlla fay. Te yéen ñëpp laa wax jërëjëf. Dama ne bu loolu jeexee, ñu ñëw wax si REFELA. Liggéey bi nag, Fatoumata Jahumpa Ceesay daf ma ko yombalal. Waaye dama ne Rohey Malick Lowe rek ngeen dee dégga, parce que nag ñu ne boo demee ci kaw, yow da ngay toog rek, dugg si AC bi, moto bi drive la nga ñëw, waaye coow li, coow li ñii la, muy REFELA group bi, jóg leen taxaw waay. Ñii la. Ñii la. Ñii la. Ku nekk xam na ne politique dafa métti. Ku nekk xam na ne politique dafa métti. Kon nag suñ politiciens yi seen ay soxla dinañ leen celebrate. Kon Anna Camara, ñu ngi la wax ne jërëjëf, gaynde nga te jàmbaar nga, parce que nag nekk jabari politicien dafa métti. Kon Anna, ñu ngi la wax ne all hats off, jërëjëf. Di wax ne journaliste yi, man ma ne on behalf of REFELA, jërë ngeen jëf. Amuleen morom, parce que yéen, yéenay jaay li nga xam ne ñun moom lañ soxla pour jigéen ñi jënd ko. Jërë ngeen jëf. Sabarkat yi, cultural group si am fii, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Si loo leen bokk du neex, waaye tey nag da ngeen fekk Rohey Malick Lowe xolam bi neexut. Gis nga, dafa am lu xew. Soo gisee ñu ne Rohey Malick Lowe, dama dee wax ne jigéen ñi dañ si am wàlla, waaye góor ñi tam am nañ ci wàlla. Samay gardekat yi, muy samay police yi, maa ngi leen di wax ne jërëjëf. Amuñ morom, dem nañ ba nekk samay doom. Lu ma neex neex na leen, fu ma bugg a dem maa ñoomay ànda. Lu ma wax neex na leen, lu ma waxut sax neex na leen. Kon nag maa ngi leen di wax ne yéen tamit jërë ngeen jëf. Dinaa góorgóorlu ma gàttal suma wax, te dama ko tënk rek si fànn yi nga xam ne Fatoumata Jahumpa Ceesay laal na ko, Isatou Njie Kootu laal na ko. Man nag dinaa wax leena, man Rohey Malick Lowe, mayor laa, te ku nekk xam na li ma def mayor mooy ne politicien laa, te ku nekk xam na ñi ma fal mooy United Democratic Party, te ku nekk xam na ne yàgg naa fa, doom laa fa, fa laa far, ñoom laa àndal, ñoom laa xam, ñoo ma def li ma doon. Kon dinaa leen wax ne jërëjëf. Dañ ne, dama daan dégg ñu naan jàng jàngaan, ñu ne ku mokkal ber sa daara. Waaye man Rohey Malick Lowe, Mokkalaguma, kon mënuma ber suma daara. Kon nag dafa mel ni maa ngi ca school ba di jàng ba samay baay ak samay bàjjen ak samay mentor ber ma ne ma Rohey demal, su ko defee ma beru. Jigéeni Gambia, maa ngi leen di wax ne ba may falu United Democratic Party, seen band laa taxaw ñu fal ma, waaye ba ma nekkee mayor, mayor ñépp laa nag. Na leer, na leer, mayor ñépp laa. Parce que tey boo xoolee ci gannaaw, xool suma ndeyjoor, xool suma càmmoñ, comme ni ko Fatou Jaxumpa Ceesay waxee, di nga xam ne ñenn ñi bokkuñ demookaay, waaye man politique nag du tax ma tàggoo kenn. Duma ko nangu de. Dinaa leen wax lu tuuti rek. Ba ma nekkee Kootu fii, musuma am lu ma naxari si waa Kootu. Ba mu last week, ma jógee liggéey di ñibbi. Saa yu may ñibbi, damay taxaw waxtaan ak samay kilifa yu nekk fii, parce que ñu ne mag nag yàgg na ci dëkka, te ku yàgg, lu yàgg rek dëgg la. Ma fekk fi benn paa, ndeysaan, ni paa yi toogee, bi maa ñëw rek, kenn ki jóg di dem. Man laajte, fekk ma oo suma orderly bi, jox ko dara, ne ko dawal di joxal ma ko ko. Keneen ki ne ma déedéet, yow yaa tax muy dem. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma parce que mu ne yéen bokku leen parti. Ma ne ko ah, lii mu ngi ci réew mi ba léegi? Mu ne ah. Ma ne ko kon nag meeting bi ñoo defaat, fii lañ ko defaat, parce que dafa war a deñ, parce que ñun jigéen ñi dañ ne dañ bugg a gis suñ boppa feneen fu dul ngay ñoo gis di daw di dem. Dama ne nit soo ko buggee jàngal, doo ko saaga, doo ko xas, doo ko dóor, waaye di nga def mu gis. Kon nag dëgg dëgg mag la, waaye xam naa ne tey bu gisee ñun ñëpp ñu taxaw, bu ma gisatee du daw, dina taxaw parce que dina xam ne kon ñun ñëpp benn lañ. Maa ngi wax jigéen ñi ne génn si leen, dugal si politique. Bu leen kenn xuuxataal, bu leen kenn tiital, bu leen kenn relégué pour dara. Man nag dama dee jël suma boppa, def exemple suma boppa. Soo gisee may dee wax, may dee def loolu, who feels it knows it. Ñu ne experience is the best teacher. Ba ma fee taxaw élection fii, dama doon wax ne jigéen ñi, jóg leen jaayi koŋ, dem leen jaayi diwtiir, ñuy ree. Fekk la ma doon def moom laa leen di wax de. Waaye anam tey REFELA? Ana REFELA tey? Def nañ a pilot project. Ñay jaayi koŋ di ko yóbbu Sénégal ak diwtiir, ñu ngee gas fu mu nekk seen foundation yi, war a dugg seen biir néeg yi, ibbi seen caaba yi, seen caabi yi, te da nelaw te kenn du leen sonal. Lan moo nekk si jaay diwtiir ak jaay koŋ? Su nit jógee ba mooy relegate jaay diwtiir ak jaay koŋ, kon nga xam ne boromam dafa nekk out of touch ak li xew si Gambie bi fii. Lan moo nekk si jaay netetu? Lan moo nekk si jaay géeja? Loo product boo xam ne every day jigéen buy tooga dina si def géeja. Xam nga ñaata xaalis nga mun a am si géeja every day? Ñu ne dañoo ree. Waaye nag ñun ñu def suñ projet, suñ pilot project. Tey jigéen ñi ñu ngi seen njëriñoo. Kon dama ne jigéen bu mun a jaayi géeja, jigéen bu mun a jaayi koŋ, jigéen bu mun a jaayi pimpin, jaay leen ko. Parce que ñi leen di wax ne bu leen ko jaay, duñ leen ko yónnee, jaay leen ko. Soo duggee si politique, dinañ la dëkkal fu nekk.
Waaye dama ne, xawma keneen de, waaye man Rohey Malick Lowe, li ma leen di wax rek, bu leen tiit, bu leen ragal, dara xewu fi. Xam nga lu fi xew? Caga bi, doma bi, drogue dealer bi, doomi xaram bi, taxuma fen, xool ma, taxuma fen. Daf ma tere nekk mayor? Terewuma nekk mayor. Waaye su góor taxawee, ñu sol suñ asobi yi, taxaw ci gannaawam, di ko tàccul, di ko feccal, di rocceeku, di yàq jigéen bi nga xam ne mu ngee taxaw a góor bi. Ñun duñ dem, suñ wecceeku wut duñ dem. Kon kaay leen ñu wecceeku pour ñu mun a jàppale suñ njaboot. Waaye dama wax leen, jigéen bu ragal ñu ne la caga bi, bul dugga si politique. Jigéen bu ragal ñu ne la drogue dealer, bul dugga si politique de. Jigéen bu ragal ñu ne la doma bi, bul dugga si politique. Jigéen bu ragal ñu ne la caga bi, bul dugga si politique. Ma de bañ ma ne caga bi sa laa am jëkkër. Kon jig nañ. Leena moom xam naa ko. Man Rohey Malick Lowe, man moom coow daf ma jig. Kon coow leen, waxkat yi wax leen, bu leen noppi de, daf ma jig. Saa yoo leen noppee rek ma jaaxle. Kon nag wax leen, parce que fu mu nekk dama ko miinal suma yaram bi. Loolu laa bëgg nag, yéen tamit ngeen melee noonu. Bu leen leen tontu, bu leen leen faale. Góorgóorlu leen, ngeen dugg ci politique pour ñu mun a wecci policies yu bari. Soo seetee policies yi jigéen ñi yépp yi ñoo jagar, góor ñi ñooy toog ci round table jagaral ñu ñun suñ policies yi, te ñun ñoo leen gën a xam suñ bopp. Lu tax loolu? Te ñun ñooy fal buur, parce que ñun ñooy 52% of ñuy sànni karta. Man li ma wax dama ko xam. Jigéen bu jóg mooy li Fatoumata Ndiakhoumpa Ceesay wax. Jigéen bu jóg, jigéen xëcca tànkaam bi. Jigéen bu jóg, jigéen xëcca tànkaam bi. Man ba ma taxaw élection, jigéen ay takku ba dëgër taxaw Banjul naan bu leen ko sànni karta, caga la. Ay waay, cam bu ma ko déggaatee. Parce que li ma wax mooy, tey gis ngeen ni ñoo bullee jigéen ñi si internet bi. Waaye foog naa ne amul kenn kuñ bully ku moo daan Rohey Malick Lowe. Man de suma taati neen rek lañ génne yeegul. Te foog naa dañ ma xool, xoolaat ma ba doon sàppi leen ne fii moom war nañu pour ko dugal ci internet. Waaye nag bu fa duggee tamit du ma betta. Dara munu ma betta si pencam politique bi, dara du ma betta. Kuñ ne caga bi, drogue dealer bi, dëmma bi, doomi xaraam bi, lu ne lana des fu mu ne nii. Amatuma lu ma ragal, amatuma lu ma tiit, kenn du ma xupatal. Jigéen ñi daal, yéen lay liggéeyal ba fu mu yem neex. Te suñ laa toroxal, buñ laa toroxal di la saaga, jigéen ñi la ñoo yónni de. Dangaa gis suñoo dem, jigéeni caméraman la ñoo boot ngemba mu ñëw. Jigéen bay téye loudspeaker bi, jigéen bay ñëw di la laajte. Dama dee wax ne, ana seen conscience? Loolu lay laajte. Ana seen conscience? Yow sa moromi jigéen di jóg di ut, góor ngemba la, jox la caméra, jox la mic, ne la demal taxaw, laaj ko ne ko ndax caga la, ndax doomi xaraam la, nga ñëw taxaw jàkkaarloo kooku, Yow da nga banka, yow yaa ko laaj loolu. Dama ne, ana seen conscience? Loolu lay laajte. Ana seen conscience? Nañ leen ñu waxante dëgg te Yàlla tax. Suñ wecceeku wut duñ dem. Nañ leen ñu wecci suñ jikko yi. Nañ leen ñu wecci suñ jikko yi. Dama dee wax ne su fekkee ne wecceeku wuñ, jigéen boo fi gis muy dem, su xamee mbarasteku rek, moromi jigéenam lay yónni, te góor a ko yónni pour mu pomba ko mu daanu. Kon jigéen ñi, maa ngi leen di wax ne lu mel ni Alatentu, Alatentu seen problème dégg nañ ko. Tey nag Aïssata Dee dafa waroon a nekkaa ñun fii, waaye dafa am texa texa at the last minute, moo tax munu fee nekka. Waaye dinaa leen xam ne liñ fee def nii yépp dañ koo record, dem jox ko ko, dafa taxaw di déglu lan la fi jigéen ñi di wax. Su neexee Yàlla, jigéen ñi, man du may waxantu, man du may waxantu. Politique jaraluma fenn, duma ko def, gor gu set wicc laa. Waaye dinaa leen wax ne jàppante leen, tiyante leen, ñu puus REFELA. Su neexee Yàlla, REFELA dinañu defal lam def Cameroon. Allo, allo. Jigéen ñi, maa ngi leen di ñaan, jigéen ñu bari ñu ngee jóg di dugal si pencam politique. Waruta nekk Rohey Malick Lowe rek. Man nag, fu ma taxaw dama koy wax. Sooy farleel jigéen, si xeex bu méttee métti nga dee nekk. Sooy farleel jigéen, si xeex bu métti nga dee nekk. Waaye man dama ne utatuma alal si politique. Li ma bugg a bàyyi mooy legacy. Legacy bu ma bàyyi mooy gis ne jigéen ñi dañoo dem, di dem, di dem, di dem a dem a dem, di dem, di dem, di dem a dem a dem, bañ egga fañ war a dem. Allo, allo. Kon maa ngi leen di ñaan ñu xam ne lii AGM rek la. AGM mooy ne REFELA ngi try pour dëgëral boppam, toog bu baax a baax a baax. Next week la REFELA war a nekk Brikama. So waaye boobu mënuma wax fii ne is certain ndax dina am ndax du am, because of comme li ma leen wax, suñ dëj bi nga xam ne moom lañ am. Waaye lu óor ba óor mooy ne by and force REFELA dafa war a taxawal secrétariat bi latest on the 12. Foofu loolu is a deadline. Buñ ko defut, dafa mel ni REFELA du taxawaat, te projet yu bari yoo xam ne dañ ko war a indi fii, duñ ko fi mën a indi. Loolu tamit dama bugga mu leer. Jigéen ñi, dégg ngeen Aïssatou Ndiaye wax na lan la REFELA di war a ñëw pour def. Loolu duma si delluwaat, waaye lu ma leen di wax mooy ñaan leen te Yàlla bu yaakaar tas. Ñun dañoo dem de. Jigéen bu ñu bugg a téye, dinañ la foga romba. Amul sax wax bu bari. Benn jigéen du ñu tardel. Jigéen bu ñu bugg a téye, dinañ ko puus, ñun ñu romba dem. Parce que nag amuñ jot, dañuy dem te waxtu bi xaaruñu. Kon maa ngi leen di wax ne jigéen bu nekk yëg ngeen ne Women Enterprise Fund bi egsi na si dëkk bi fii. Yàgg naa see wax, yàgg naa see wax. Boobu dama bëgg a jël opportunity bi bala maa teg mic bi ma wax si. Women Enterprise Fund mooy xaalis bi nga xam ne United Nations, European Union ñoo ko jox jigéeni Gambia. Ba pare Gambia government ndooli ñu si 6 million. Permanent secretary baa ngi nii toog. Permanent secretary bi nga xam ne moo nekk si ministry boobu mu ngi nii toog. Dama ne du xaalisi Adama Barrow, du xaalisi Ousainou Darboe, Du xaalisi Mama Kandeh, du xaalisi Halifa Sallah, xaalisi jigéen ñi la jógee sa European Union. Kon bu leen nangu kenn ku ko taxaw di ko politicize. Dama bugga ngeen déglu ma, dama bugga ngeen déglu ma, parce que jigéen ñi ñoo dee jël jigéen ñi di leen def jaam, te REFELA loolu la xeex. Xaalis boobu du xaalisi Adama Barrow, du xaalisi Ousainou Darboe, du xaalisi Mama Kandeh, xaalisi jigéen ñi la. Yéen a ko moom, bu ko kenn politicize, ku ko bugg a politicize, bañ leen moom. Allo, allo. Allo, allo. Dama bugg ngeen déglu ma ak xel, parce que ñun jigéen dañ sonna, dañ vulnerable, dañ sonna, dañ vulnerable. Te gis naa ay jigéen ñu téye bag, téye pen, téye paper, di dugga si biir dëkk bi naan Adama Barrow dafa maye xaalis. Adama Barrow mayewut xaalis, parce que xaalis bi moomu ko. European Union ñoo ko moom, jox ko jigéen ñi. Gambia government teg si 6 million. Kan mooy Gambia government? Mooy man ak yow ak Demba ak Pathé. Soo gisee may wax lii, soo gisee may wax lii, dama gis ay jigéen ñoo xam ne door nañ di leen use already because of xaalis bi. Dama ne pencam politique bi nañ leen ci dem ak decency. Jigéen ñi fuñ leen taxawee di leen use, su dee suma côté ko def sax dinaa génn ne leen dañ leen di nax. Du fi amati, daf fi jeex takk. Pour lan? Xaalis boo xam ne man mii di wax dama ci xam dara, dama sol suma dàlla, téye suma baag, lijjante ko ba xaalis bi egsi fii, waaye dafa am fu ma waroon a mun a em, foofu laa em. Permanent secretary baa ngi nii taxaw di ma déglu. Allo, allo. Loolu su ma ko fi waxutoon, su ma waxutoon loolu fii, du ma def justice si jigéen ñi. Koo xam ne danga bugg a dimbale sa political party mu win election, boo tuddee xaalis boobu rek, dafa mel ni suma xol bi nga dee laal. Foo jonkoon ma fanaan fa, dégg sa wax ki bem set wicc. Man nag, xam nga utuma nekk président, xam nga utuma nekk président, waaye nag mun naa leen a xatal. War leen rek di politique xaalis boobu noonu. War leen rek di politique xaalis boobu noonu. Foo leen, loo leen naan ma ngeer ko, du xaalis boobu noonu. Ma ne, nañ leen di waxante dëgg. Ay jigéen, yow ngay dem di nax sa moroomi jigéen. Li nga xam ne moom la ñoo try ñun REFELA pour génne. Ñun la ñoo try pour génne, ngeen ñoo bypass di fa bugg a dugalaat jigéen ñi. Loolu dama ne du fi am, du fi am. Xaalis boobu kuñ si ne nag, fekk ma suma office, fekk ma suma office. Bañal, parce que fu mu nekk ñoom ñoo ñu war a fekk office, parce que ñun ñoo am xaalis. Xam nga ñoom ñoo daan am, waaye léegi ñun ñoo dee am. Kon ñoom ñoo ñu war a fekk si, ñun waratuñ leen fekki. Jigéeni Gambia, maa ngi leen di wax ngeen bàyyi xel si boor boobu bu baax a baax. Bu ko United Democratic Party, fi nga xam ne fa laa dëkka, juddoo fa, yaroo fa, nekk fa, màggee fa, ba doon fa li ma fa doon, buñ ko defee ma génn dajji ko. Buñ ko defee ma génn dajji ko. Kon li ma wax mooy, ñi ko def, dama leen ne atu, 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 bàyyi leen. Fu ma taxaw nag, fu ma taxaw, fu ma dem fii ba Basse, dinaa ko wax. Buñ ma demee, bu ma waññeekoo ñu dem, ma demaat, ma demaat, am naa paas, am naa ay moto, ma demaat, am naa ay xalel, te saf nañ làmmiñ, dinañ wax nit ñi dégg. Lan la?
Lii yëpp nag defuma ko pour against Adama Barrow, defuma ko pour against Mama Kandeh, defuma ko pour against Ousainou Darboe. Dama ko def pour dëgëral jigéen seen toogaay ci réew mi fii. Liñ bugg a wax yëpp du fi xeej te guddi na. Maa ngi leen di wax ne jërë ngeen jëf once again. Awma seen fay, Yàlla laa leen bàyyee, yal na leen Yàlla fay. Parce que man Rohey Malick Lowe, saa yu ma ootee du ma lamba, saa yu ma ootee gis ay nit ñu ñëw. Kon man gëm naa ne li ma wax ñu ngi may dégga. Kon man gëm naa ne li may wax ñu ngi may dégga. Te samay mentor ñu ngi nii toog. Samay mentor ngi nii toog. Ñii toog fii yëpp ngeen leen di gis. Ku nekk am na lu ma jàngee ci yow. Man dama dee jéngu parce que dañ ne munut. Kuñ munut nag da ngay jéngu. Moo tax su ma toogee suma office may fay nekk ba 9 o'clock. Ñii dem 5, buñ demee man ma jekkali yeneen 4 hours. Bu yàggee dinaa mun. Loolu boo gisee ma indi ko fii, dama bëgg woon jigéen ñi ne nañ la ñu takka suñ digali am jom. Dañuy dem, kenn duñu téye. Il faut que, allo, allo. Gis nga liñ leen di naxee, bu ñëwee naan kii jàng na, kii jànguta, kii jàngut, xam nga lan la? Buñ ñu gete na ku jànga, ku jàngut, buñ ñu rey, buñ ñu fata laa wax. Buñ ñu rey, buñ ñu fata, kii jàng na, kii jàngut. So waaye ñi jàngut te nekk 60% ñoo war a sànni karta ñi jànga. Kon dama ne bu ñoo ñuy wax ak ñun, comme que ñun dégguñ angale, nañ ñuy làkk angale ba xam ne dinañ dégg suñ kayit yi. Nañ ñu làkk angale ba xam ne dinañ jot ñun suñ karta yi. Lan mooy ku fi jànga, ku fi jàngut? Man ba maa jógee Sweden, university laa nekkoon. Te tey bi ma wax ak yéen nii, maa ngi si university Gambia bi. Maa ngi si university Gambia bi. Parce que dama yàgg a dégg munut, munut. Waaye gisuma benn politicien fii kuy làkk Jaamaan, di làkk Swedish, di làkk angale, di làkk olof, di làkk soose. Benn la fi. Kon dama ne, kon li ma wax mooy, nañ ñu wax dëgg te bàyyi di ñu nax. Gis nga, boo déggee ñu naan Rohey Malick Lowe dafa métti, man ku ma jotee yar rek, affaire yi jigéen laa jotee yow, mbaa affaire yi ndaw ñi. Parce que man bugguma naxaate ci politique. Bugguma naxaate ci politique. Parce que baadoolo yi dañ bari te dañ ñu yaakaar. Buñ leen mënut a fajal, ñu bàyyi leen ak seen yaram yi seeda. Kon nag dama ne ma jox leen dig, dox daje ba ca Brikama. Samedi lañ ko jàpp nag, waaye ça dépend si lan la suma kilifa yi di wax. Maa ngi déglu kilifa UDP yi, déglu leen luñ leen di wax, di jëlaat opportunité bi, ñoom mi tamit di leen santa, di leen gërëm. Ba pare nag, Mariam Ceesay mu ne mu ngi gërëm jëkkëram. Mbete man, way, laa ilaha illallah. Xariti jëkkëram rek. Ma ne, seen diggante Yàlla lay wax. Man suma jëkkër lim ma wax, foogu ma ne am na kenn ku ko fi jëkkëram wax ci mbooloo mi. Moo ne ma Rohey Malick Lowe. Astafurlah sax. Parce que man jëkkër rek laa koy ooyee. Man amaluma ko tur. Tur gam ma takkee moom laa ko ooyee. Jëkkër, mu ne ma naam jabar. Allo, allo, allo. Allo. Suma jëkkër moo ma xool ba sàppile ma. Ne ma jabar, ma ne ko naam. Mu ne ma loo bugg a wax, wax ko. Loo buggut a wax sax, waxal. Loo wax neex na ma, loo waxagut sax neex na ma. Kon kooku aw ma dara lu ma koy wax. Kon nag, leena tamit, wax naa leen ne jigéen ñi duma leen nax. Dama ne, ku cey ut jëkkër te nga bugga lu baax lu leew, dawal dem Jaara. Kon maa ngi leen di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Yoonu gàddaay. Kii di Fatou Fall, num def ba mucc ci gàllankoor, yoon bu raglu, xaaxaan, xiif, rëccute ak nammeel ci réewam?
Soo nekkee si biir gaal bi, di nga yëg ay métit, parce que ñun si biir gaal bi la ñoo nekk. Dëgg la, gaal bi di nga fa feebar. Man maa ngi nii, first day bi dama feebar, full day lekkuma.
Bi muy dem kay moom feel naa ko de.
Billaahi, amel nañ la lu bari loo xam ne yaa ñu ko ji, waaye tam di nga xam ne gor, gor rek la mun a doon. Leena bugga naa la koo xamal, gor soo ko timpee benn yoon, daf laa bugg a timpe ñeneenti yoon. Te Kootu ay gor ñooñu ñoo fi nekk. Tey ku gis teewaay bi, gëstu gis nit ñi, nga xam ne jigéeni Kootu soxla nañ ndimbal, soxla nañ ku leen dimbale. Kon su Anti Rougui taxawee mu ne man dara ñoruma lu ay jigéen, kon dañoo ne sant Yàlla ba mu bari. Mayor, bëgguñoo dégg mayor de, bëgguñoo dégg vice président de. Xam nga luñ bëgg a dégg? Président. Xam nga lu tax loolu lañ bëgg a dégg? Ñun am nañ fit, am nañ doole. Yow tax nga ñu ne fu góor takkee belta, jigéen mun naa takka belta. Te nag soo nekkee first jigéen bu nekk mayor si Afrika bi, kon war nañoo mun a yuuxu ne mu am ngañ droit pour nga taxaw nekk président. Ni jigéen di ko jàppale, di ko dimbale, loolu rek moo la ñor. Soo jàppalee jigéen, jàppale nga góor, because jigéen ñëpp xam nañ ne su amee jàmm rek, foog jëkkëram yëg ko. Su amee naxar, foog jëkkëram yëg ko. Góor ñi ngeen baalal ma, góor kay mooy am ne xaaral ma dem takki jabar, waaye jigéen du am mukk ne xaaral ma dem uti beneen jigéen, amul fenn. Kon suñ amee tey jigéen bu taxaw nekk jigéen góor, am lim am ba pare, mun lim am mun ba pare, xam lim xam ba pare, mu ne xaaral ma dimbale suma yeneen moromi jigéen ñi pour ñu mel ni man. Kon kooku gàcce ngaaram. Lii musu fee am de. Ku sampa bés bu mel nii ne damaa dimbali jigéen ñi, damaa oote pour jigéen ñi wax leen maare bu lee mu ne su ko am. Su fekkee ne mus naa am, na am ku jóg taxaw mu ne ma lii mus naa am. Kon suñ ñaan si yow mooy nga doon président. Te boo nekkee président, suñ tëddee dinañ nelaw. Ba pare beneen business mooy maire Kootu yi nelawuñ guddi, nelawuñ bëccëg, jaaxle nañ, sonn nañ. Seen garden yaa ngi si garden bi te amuñ ndox, amuñ dara luñ dimbale gaa leen kontaan. Kon bugga nañ ku ñu jàppale. Beneen business mooy youth si Kootu sonn nañ, because am na ñu wàcc school, amuñ liggéey, ñu ngi taxawaalu. Am na ñu fi nekk, ñu ngi bindu nekk mbindaan te dañ jàng ba am seen këyit. Xam nga lu ko waral? Bañ ku leen yëpp. Because dëkk bi léegi dafa jaxasoo trop. Soo amul ku la dimbale, amuloo background, amuloo liggéey, am na góor ñoo xam ne saay-saay lañ, dañoo jël advantage ci sa kaw. Because am na fi. Affaire fekkee naa ñaari case yoo xam ne Manjai Police rapes la. Lan moo waral rapes yi? Dañ foog ne jigéen ñi amuñ doole, amuñ ku leen xeexal, amuñ ku leen taxawul, amuñ kaddu. Loolu fu mu am? Fii rek la am. Léegi lu ma nekk di wax mooy suñ marché metti na, jaxasoo na, te ñun ñi nga xam ne suñ jëkkër yi amuñ doole dañ dee jaaxle, because dund bi metti na, suñ kër yi yàqu na, su nawet jotee kër yi yëppay daanu. Xale yi suñ waree dem school duñ dem school ndig coono bi. Suñ éducation yi doom bi mu ngi des gannaaw ndig lan? Koñ bu yàqu, dëkkuwaay yu bon, street yu bon. Kon ñaan nañ leen ngir Yàlla, loo leen ñu mun a jàppale, ngeen jàppale ñu ko. Jigéen amul fenn pour fu mu mun a waxee lu ko naxari. Kon lii moo ñu naxari.
Laajte ngeen, am na ñoo leen dajeel ñu ne leen fii kóotu New York la. Am na ñoo leen dajeel ñu ne leen fii kóotu la. Xam nga lu tax ñu ne fii kóotu New York la? Comme Rohey Malick Lowe mu suñ gannaaw. Kóotu New York ca kaw ca kanam. Kóotu New York. Asalaamaaleykum. Ngeen baalal ma. Su ñaawee si man la, su rafetee si Yàlla la. Ngeen jégal ma bu baax a baax a baax.
Wax ji leer na, wax ko DJ. Ñu ngi ñaan ci dog-dogi micro bi. Su ko defee ñu topp programme bi. Lim fi wax noonu am na solo lool. Waaye dafa ne soo déggee ñu ne REFELA pour dooleel jigéen ñi la, réeréewu leen mbir ne mayor bi toog bam commencé, am na tey biir Banjul 200 xale yu jigéen ñoo xam ne mayor mooy yore seen scholarship. Réeréewu leen mbir ne 10 million dalasi mayor jël na ko lebal ko ay jigéen pour ñu def ay business di delloowaat ci kees bi. Ngàcce ngaalama Lord Mayor. Su ko defee ñu oo ñi nga xam ne ñoo nekk ci executive bu REFELA. Wax leen ne am nañ président léegi ci annual general meeting bi, ñu ngi tànn ñi nga xam ne ñooy waa KM di represent KM ci executive bi. Su ko defee ma oo ki nga xam ne mooy Mariam Ceesay Sawane. Kooku kenn la. Ñu ooyaat ki ñoo ooyee Ndey Fatima Jammeh. Ndey Fatima Jammeh ak ki nga xam ne mooy Amina Savage. Ñii nag ñooy ñi nga xam ne ñoo bàyyeekoo ci tunda bi ngeen nekk nii di Kanifing Municipality. Ñii ci executive bi lañ nekk, ànd ak président la di Rohey Malick Lowe Sedikan. Rek dama bëggoon ngeen tàccul ñi nga xam ne ñooy na represent ci executive bi. Waaw. Su ko defee ñu continuer. Su fekkee dañ war a gaaral kaddu, kenn ñëw gaaral kaddu. Mariam, yegsil. Wax naa leen ne REFELA amul parti bi, amul parti bale. Boo ñëwee rek, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Aja Mariam.
Maa ngi sant Yàlla lu bare bare bare, di julli ci yonent bi, di gërëm suma ñaari waajur. Di wax nag alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Rohey Malick Lowe Seydi Kane, yow mi ma mayaat may taxaw ci plateforme di wax, kon gàcce ngalaama, jërëjëf. Lii mooy wane ne REFELA amul xàjj, amul seen. REFELA ñëwul pour compete. REFELA ñëwul pour kii fii la bokk ak kii fële la bokk. Parce que man ku ma xam, xam ne APRC la. Waaye gàcce ngalaama Rohey Malick Lowe. Damay doomi APRC te bokk ci REFELA ba suma baay Yaya Jammeh demee ba tey, Rohey Lowe la ma yóbbuwaat ci télé bi, jox ma plateforme, dama koy war a tudde APRC. Kon Rohey Malick, ma jërëjëf. Kii mooy ki nga xam ne boolewul xàjj ak seen. Xejal na ma si biir REFELA, dooleel na ma si biir REFELA.
Cissé, bul jooy, bul jooy waay, bul jooy, boo jooyee damay jooy, bul jooy. Aca continuer, bul jooy nag, ba jooyee nag, Cissé Ngaari Mandemel.
Li tax ma jooy, Olof Njaay daf ne nit boo ko xamul rek xamuloo ko. Waaye Rohey Malick Lowe mi maasam jafe na. Parce que tey ku ma xam man, di nga ne Marème duñ ko xejal. Waaye même biir REFELA bi ma bokk, daf ma faa dooleel, di ma fa jox place. Bañ na ko bi meeting amee bu ma toog daf naan leen duñ meeting fekk Marème ñëwul. Maa ngi wax waa APRC ne nañ jóg ñu ànd ñu liggéey ak REFELA. Maa ngi oo waa GDC, maa ngi oo waa NPP, maa ngi oo waa PDOIS, di leen wax ne kii ndaje bii moo def amul ci xàjj ak seen. May doomi beneen parti di ànd ak ay waa UDP, mel ni maa ñoo ma bokk ndey ak baay. Soo ma fekkee maa waa UDP, danga naan maa ñoo ma bokk ndey ak baay. Moo tax dama naan, barki démb rek laa ko wax. Duma politique politique yi saaga, duma politique politique yi defante. Xam nga lu tax? Dama yàgg politique te defuma ko woon démba. Man bu ma daan génn, àddina ñëpp génn. Waaye tey bu ma amee opportunité bii, te fu ma toll wax ko, Yàlla madame Seydi Kane. May wax Gambia ne jigéen ñi bari nañ te bokkuñ. Jigéen ñi bari nañ te bokkuñ. Jërëjëf Rohey Malick Lowe Seydi Kane. Rohey Malick Lowe, man dama bëgg nit ñi xam mooy kan. Ndaxte toogu mayor boolewuma ak moom. REFELA boolewuma ak moom. Waaye Rohey Malick Lowe Seydi Kane, yal na la Yàlla fay sa xol. Parce que gis nga ànd ak a jafe ku politique 22 years. Ndaje bii man jaaxaluma, nit jaaxaluma, parce que lii mooy li ma dund, mooy li ma xam. Waaye wéetoon naa, toogoon naa benn place, kenn gisatuma. Bu ma àddina yëpp déggatee, xale yi yëpp taxaw di ma seet. Jërëjëf Rohey Malick Lowe Seydi Kane. Maa ngi won àddina bi ne Gambia, Koina ba Kartong, na ñëpp génn ñu ànd ak REFELA. REFELA is a non-political group. REFELA lii UN a ko sponsor, UNICEF. Kon ñun ànduñoo mbootaay bu ndaw. Rohey Malick Lowe, Olof Njaay dafa ne dafay président yi président yi. Li tax mu doon président yi président yi, Afrique yëpp, mboolem ku fay mayoress mooy sa président. World bi yëpp, mboolem ku fay mayoress mooy sa président. Kon dama naan, ñiñ oo ñu uyu si ñu, ñi ma oo ñu uyu si ma, maa ngi leen di wax jërëjëf. Di ko commencé si Fatou Jaxumpa Ceesay ak mboolem koo xam ne yaa ngi fi doon waa APRC. Di leen wax jërëjëf. Su subaa nag, man dama bañ gaal gi départ di jëm fu sori, ngeen bugg a bokk REFELA fekk mu tardé. Ñëw leen ñu ànd ñu liggéey. Lii amul parti, amul kii, amul kële. May gërëm nag suma jëkkër. Suma jëkkër ji nga xam ne saay bu ma ko ne maa ngaa dem kër mayor meeting, mu bàyyi ma ba waxtu bu nekk. Sawane Banda Boro Jeenu, maa ngi laa wax jërëjëf. Man aw ma sago ci Rohey Lowe ak i famille, parce que man Yàlla dafa def ñii dama leen nopp te aw ma ci ñoom sago. Waaye maa ngi wax suma naataango UDP yi ne jërëjëf jëf. Ànd dafa sew, waaye wanu leen ma dara lu sew. Moo tax xuloowuma, xastewuma, defantewuma. Maa ngi wax suma mbokki GDC yi, parce que MC Cham a ngi fi. Lii mooy wane leen REFELA dafa rëy, dafa yaatu. Kaay leen ñu ànd ñu liggéey te Yàlla rek tax. Jërëjëf.
Rohey Malick Lowe, sa nooni du reetaan, loolu leer na ma yaay. Loolu leer na ma, Rohey Malick Lowe, sa nooni du reetaan.
Waaw, waaw, waaw. Jërëjëf. Su ko defee, ñu jëlaat benn kaddu. Ñu oo ki ñoo ooyee Ndey Fatima Jammeh. Moom mu wax ci kàllaama soose.
Waa, ñii la nga gis nii ci, may ma tuuti, bi ñoo sensitise mbiri REFELA, man maa ñoom ñoo dee toog ci télévision bi. Su Mariama Ceesay waxee ci olof, Aïssatou Ndiaye Sey wax ci olof moom tamit, moom mu wax ci soose. Su ko defee, affaire bi su demee ba wax rek ba jeex ci soose, ma ne ko li nga wax yëpp dëgg la, te fekk dégguma ci dara. Jërëjëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. M be moo bee kontoŋ na, minnu be maabeeta jaŋ bii. M be luntambaalu kontoŋ be maabeeta jaŋ bii. N na moolu fanaŋ minnu naata buka REFELA, m be ali kontoŋ na ak mayoress. M be Lord Mayor kontoŋ na, miŋ mu Ajaratu Rohey Malick Lowe ti, miŋ mu President of REFELA ti Gambia chapter, miŋ mu President of African Capital Cities of the world. M be a kontoŋ na fanaŋ ka a congratulate, i ye a tomboŋ a maŋ mee wo la, i ye a tomboŋ kotenke among the executives of Global Mayors. M be a fo la a ye ko Ala maa siiraŋo sumayaa la. M be a kontoŋ na, m be a tentu la, m be a jayi la. M baadiŋolu, comme diyaamulaa ye a fo nuŋ ɲaamiŋ, miŋ mu Mariam Ceesay ti, REFELA maŋ ke political platform ti, REFELA mu non-political platform le ti. Wo lem ko a maŋ political party bo ɲoo to. I be APRC baŋ, i be NPP, i be UDP, i be DOI, i be GDC, i be GMC, a bee be REFELA le. So m be a fo la musoolu ye ko REFELA mu ali la REFELA ti, anduŋ niŋ i ye a je Rohey Malick Lowe ye a la samatoo duŋ, a ye REFELA samba naŋ moolu ye Gambia, a ye a je le a ye banku doolu nafaa ɲaamiŋ, surtout musoolu. Musoolu, ali la futuu bundaalu, koleyaa kuwolu be ali kaŋ jee le. Musoolu niŋ ali lafita duŋ na politikoo kono, koleyaa kuwolu be ali kaŋ jee le. Bari ŋa a miira niŋ miŋ ye Rohey Malick Lowe juubee, i be haaɲi la le saayiŋ i ye ke musoo ti, i ye duŋ politikoo kono. Bayiri a ye kuu jamaa le bo musoolu kaŋ, anduŋ ate le mu the Gambia first female mayor ti Gambia kono jaŋ. Wo ɲaaboo warata baake le, a ye musoolu tomboŋ ka i faasaa i niŋ i diŋolu, wo lem dindiŋolu ti. Wo le keta ko, niŋ moo morondi ye a loŋ ko dindiŋo be i bulu, a maŋ lafi a ye tara bayi mbedoo kono. Rohey Malick Lowe ko ŋa REFELA naati le, puru a ye ali diŋolu bondi mbedoo kono, a ye ali diŋolu bondi fiiroo la mbedoo kono. A lafita le dindiŋolu la ɲantoo mu miŋ ti, REFELA ko m be wo le dii la i la. Wo lem dindiŋo la ɲantoo mu ka taa karambuŋo to, ka domoroo ke waatoo la, ka feŋ sondoŋolu duŋ. Bari dindiŋo la ɲantoo maŋ ke mbedoo kono ti. Bayiri Isatou Njie Kootu ye a fo jaŋ ne, dindiŋolu i ka miŋ bee ke la mbedoo kono a siyaata le. Anduŋ wo bee keta muŋ ne ti? Fuwaareyaa. REFELA ko m be a bondi la ali kaŋ ne, m be a bondi la ali kaŋ ɲaadii le? Ali be dookuwolu miŋ la, ali be businessolu miŋ na, m be ali sembentuyaa la wolu la, puru ali ye bo, niŋ miŋ ka taabuloo feenee, i ye bitikoo soto. Niŋ miŋ ka booloo le muta walla palaatoo, i ye bitikoo soto. Wo mu Ajaratu Rohey Malick Lowe la dookuwo le ti, anduŋ a ye wo le ŋaniya Gambia musoolu ye. A maŋ lafi Gambia musoo musu ye bataa. REFELA naata ɲiŋ ne kamma, Gambia musoolu bee ye i la kordaalu soto, i bee ye i la motoolu soto, hani a tara i ka taa ɲeewaafoo le. Woto Ajaratu Rohey Malick Lowe, m be a fo la i ye ko a baraka. I ye palaasoo miŋ faa, i sotota i ye a daa faa le, anduŋ i ye musoolu bambu le, anduŋ ŋa a loŋ ne ko saayiŋ ntolu te kubboo la kotenke. I ye n na ɲaajiyolu fita le. N ɲaa be looriŋ ite le kaŋ, anduŋ Ala ye ite le dii ntolu la, anduŋ m be i kooma bii fo sooma. N ko musu président fo ali maŋ lafi a la baŋ? A fele siiriŋ. N ko ɲiŋ ne mu n na président ti, ɲiŋ ne mu n na ministre ti, ɲiŋ ne mu n na mayoress ti. Anduŋ ate le REFELA fanaŋ samba naŋ moolu ye naŋ jaŋ, puru ka ɲaajiyo fita. Woto m be a tentu la wo la, m be a jayi la wo la. Musoolu, ali ali tewo siti. Ali kana soŋ kewolu ye ali taa, ye ali sindi suwolu kono. Ali tambita wo la le. Bulukosoo, asobi duŋo, ali tambita wo la le. Ali a yitandi kewolu la ko, i ka ofisoolu yele ɲaamiŋ i ka duŋ. Ali fanaŋ be ali la ofisoolu yele la wo le ɲaama, ali ye duŋ. Anduŋ, miŋ diyaata jee wo leŋ ko, Rohey ko musoolu ye hoteloolu le yele Gambia. N lafita le REFELA musoolu ye hoteloolu yele Gambia. Ye tailoring shopolu yele Gambia. Ali ye container jindi Gambia.
Wo le mu Rohey la hamoo ti musoolu ye. Ali ɲiŋ musoo kanu, ali ye bula ɲiŋ musoo nooma. Kaatu niŋ kuluŋo ye miŋ tu kooma, i te bula la kotenke de. Anduŋ n lafita le ali ye bula Rohey Malick Lowe la kuluŋo kono. Ɲiŋ mu musoo kewo le ti, musoo 12 miŋ ye a loŋ ko a ye musoolu kanu, a ye musoolu horoma, anduŋ a ye n na palaasoo dii n na. Biriŋ Gambia loota fo bii, saayiŋ ne musoolu be faŋ ke jee kaŋ plateformeolu to. Ntolu doolu bii niŋ a je m be diyaamu la plateformeolu to. Ala niŋ Ajaratu Rohey Malick Lowe, Saidy Khan, Bajeni Xale yi, woto a baraka, Ala maa palaasoo lafaa la.
Waaw, yaa ko dégg. Jërë leen jëf. Ngàcce ngalaama. Su fekkee ne góor yi jël nañ ñetti, góor yi jël nañ ñetta. President number 1, president number 2, president number 3. Ana ñu jël jigéen ñi tamit ñu jël president number 4. Kon léegi nag dinañ def dañoo ooyee ay waxtaan yoo xam ne dafa def nit ñi xalaat, bugg a roy ci ñi nga xam ne ñoo waxtaan ci ay topic yoo xam ne xëy na ëllëg ak si biir suñ ci bàyyee xel suñ doom yi, ñu jigéen ñi wala ñu góor ñi, mun nañoo fagaru topp ci tànk yooyu noonu. Léegi nag dinaa oo ki nga xam ne mooy suñ first motivational speaker, di jigéen ju takku, ku yàgg ci politique réew mi, koo xam ne baayam bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo commencé politique ci biir réew mi. Dinaa woo ki nga xam ne moom nekkoon na speaker ci National Assembly fii ci réewi Gambia. Ngàcce ngalaama jigéeni Gambia, ngeen tàccul Fatoumata Jahumpa Ceesay.
Waaw, masa, masa, masa. Masa. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi gërëm suma ñaari waajur, di leen ñaanal fan yu gudd ak barsàq. Waajuru jàmbur yépp ak ñu dee yépp, yal na leen Yàlla xare àjjana. Maa ngi njëkk a jaale Mrs Saidy Khan, first female mayor of Banjul, Rohey Malick Lowe, nga xam ne mu ngi si executive UDP, seen administrative secretary bi dafa gaañu tey Landing Diba. Ñu ngi ko ko jaale, di ko jaale, mu jaaleel ñu party leader, Lawyer Ousainou Darboe, ñun waa APRC. Bi maa ñëw fii tey dañ am political, suma topic mooy political. Dañ am national executive bu APRC. Ma tàggu suñ njiit di Fapagari Tombong Jatta. Mu ne ma soo demee bul ñëw, jekkali meeting bi ba mu jeex tàkk, ba mayor dem këram nga soog a ñibbi. Loolu Gambia rek la mun a am. Waaye balaa maa wax, maa ngi nuyu jigéen ñi fi toog yépp. Su ma limee juum, waaye dinaa jaar si ay tur, parce que motivational speaker, li nga wax nit ñee ko war a yóbbu pour mu dem liggéey. 15 minutes rek lañ ma jox, te juumu leen si li ngeen ma jox, parce que si laa juddoo, si laa yaroo, si laa màgg. Kon suñ ma ne waxal si politique, ma nekk ci ba léegi. Kon ki tànn topic bi def ma fa réerut. Maa ngi nuyu Her Excellency suma siixandoor Ramzia Diab, mu ngi nii toog fi. Maa ngi nuyu the Lord Mayoress of KMC delegation bi fi yónni, di nuyu Deputy Mayor of Banjul, di nuyu député bi nga xam ne moo fi toog, député Ousmane Omar Ceesay.
Di nuyu jabari party leader GDC, Mama Kandeh. Di nuyu MC Cham. Su jógee si loolu, maa ngi nuyu Mrs Binta Sidibé, nga xam ne women leader la si dëkk bi. Ñun ñëpp xam nañ ko, mu ngi woon Women's Bureau. Maa ngi nuyu permanent secretary bi Women's Bureau, nga xam ne ministre bi mënut a ñëw, moo tax mu eewal ko pour wan leen ne rek jotaay bi lu am solo la. Maa ngi nuyu business women yi fi nekk yëpp, te nga xam ne business entrepreneurs lañ, ñoom Aji Fatou, ñoom Aida ak jigéen ñi fi nekk yëpp si gannaaw. Munu su ma limee rek juum, waaye nuyu naa ñëpp ak ñu mënut a ñëw. Mariam Cissé daf fi wax ak ki njëkk a wax. Mariam li wax dëgg la, APRC la. Waaye balaa maa dugg suma topic, comme 15 minutes rek la, dinaa jël 3 minutes rek pour wax ci Mayor of Banjul, Rohey Malick Lowe. Gis nga, bu ñu buggee sewloo rek, dañ ñoo ne mayoress, chairwoman. Chairman, mayor of Banjul la. Su fekkee ne danga ko address mu génn on protocol line, mun nga ko wax mayoress, waaye mayor of Banjul la, du mayoress. Bu leen ñu sewloo. Maa ngi wax ne bi moo sànni karta, balaa loolu sax, man ñëpp xam nañ ne APRC la, Mariam wax na. Dafay ñëw suma kër, amul lum amul si container, indiwu ko fii si dëkk bi te wàccewu ko suma kër. Keroog bi may président Yaya Jammeh wàccee te suma wërsëg jeex fa, moom moo jiitu suma kër. Mu ngi nii, week bu nekk dafa danka dépasse indi ne ma jëndal crédit, xam naa ne am nga ko waaye jël ko. Ma ne ko, Rohey, jëlal sa alal, mu ne ma duma ko def. Daf ma oo ba këram, mu dugal ma cabinet am. Jes na yi gën a rafet, te xam na ne am naa njëgam, mu ne ma jël. Ak lu bari loo xam ne duma ko wax sax, jarut a wax. Yàlla ko Yàlla xare ko àjjana. Bi moo nekk mayor, dama nekk councilor. Mu oo ma ba ma ñëw, mu ne ma sa baay amul lu mu defut si réew mi, duma fi nekk mayor, ngay des gannaaw. Jigéen ñeen ñaar la, yow dinaa la jël nga nekk chairman of development youth women. Maa ko njëkk a nekk si bis. Alaaji Malick Lowe, ndem si Yàlla si, moo ma ko jox. Keroog bi Princess Anne di wàcca Gambia, daf ma téye si loxo, mu ne ma kaay taxaw fii. Su Princess Anne wàccee, dina xam ne am nañ jigéen bu rafet si biir council. Nataal boobu dama toog gis Rohey Malick Lowe jël ko, wone boppam ne mooy jigéen bu njëkk a nekk mayor, baayam nekk na mayor ba pare. Man si nataal bi, man maa baayam, na la ko Yàlla yërëm, ak Princess Anne. Gis ngeen nataal boobu.
Jërëjëf.
Kon man saxaluloo ma lem, saxaluloo ma sukur. Danga ma wax loo xam ne moom nga def. Bi moo sànni, bi moo taxaw, bokkuñ parti. Ñun dañ taxawal APRC mayor, mu wax ma ko, ma ne ko rakka sama, di nga win, barke bàyyi na si kaw. Mu ngi nii. Lu tax ma wax ko? Parce que jigéen la, te dama bugg a jigéen eeg si kaw. Dañ ñu war a empower, moo tax ma ne jigéen, parce que man ma fa nekkee, dem naa nekk jigéen bi njëkk a nekk deputy mayor of Banjul. Man suma baay njëkk a nekk chairman of the Banjul City Council. Waaye Rohey Lowe daf ma dab, daf ma raw, baayam mayor, moom mayor. Mu ne ma dangaa dem, ma wan ko suma yëpp, suma itinéraire, parce que man dëkkuma fi, international concern. Mu ne ma sa karta bi nag? Ma ne ko loolu sa yoon nekku ci. Man damaa dem. Ma jaar Campama Ward, sànni suma karta, jàll féeri bi dem. Waaye balaa loolu, jaar naa këram bi ma wax loolu, mu ngi taxaw si escalier bi, maa ngi taxaw, mu ngi nii, man du ma wax fen, mu ngi nii, su ma fekkee li ma du dëgga, na ñëw wax na ma du dëgga. Mu ne ma, ma ne ko maa ngaa dem. Mu ne ma man sax dama taay. Xam nga jigéen rek, loolu naa si ñëw, mooy suma topic. Su ñoo taxaw élection, ngeen bugg a ñëw fayantoo. Mu ne ma man sax dama taay, lii su jeexee rek man dinaa ñëw Dakar si yow. Ma ne ko Rohey, mu ne waaw. Ma ne ko doo mun a ñëw? Mu ne ma ah, lu tax? Ma ne ko ah kay, parce que dangaa dem inauguration of Mayor of Banjul. Mu ne ma hee. Ma ne ko waaw waaw. Ma ne ko te mbuba bi ngay sol
Pour dem inauguration, maa la ko jox ak Aji Yam Secka. Rohey Lowe, laaj leen ko ndax du dëgg. Foofu rek laay am pour wax leen, Rohey Lowe su oote, nekkul ne yéen ñi bokk ak moom parti rek ak ñim defal yéen ay jóg, déedéet. Am na ñeneen ñu ngi ko seexal yu ëpp yéen. Loolu tax moo ñu fi indi te duñ ko dee wax. Rohey Malick Lowe, jërëjëf. Ni nga mel, continuer si. Billaay wallaay talaay, soo ko génnewul, Yàlla dina la jox leneen. Kuy lekk xorom rek mooy juum. Waaw, maa ngi nuyu suma xarit, suma sista, Major Brigadier General Ramatulaay. Liggéey naa moom, mu ngi nii ak Binta Sidibé. Xam nañ lan lañ def pour jigéeni Gambia fii. Moo fi njëkk a sol nii nekk ci kaw. Te yar la ko wone ak tey ak teggin ak dal. Moo tax ñu mënoon a jël yeneen jigéen ñi di leen def sax colonel, captain ak major. Jërëjëf, général. Man suma topic mooy ñu ne empowerment, women in politics. Yéen a fi taxaw de, yéen a ngi wax ne Rohey Lowe pour mu ñëw nekk first président, mu taxaw président yi jigéen. Est-ce que su Rohey Lowe taxawee, yéen jigéen ñi di ngeen dem sànni si box Rohey Lowe? Kay ma wax leen, Rohey Lowe UDP la nekk de, waaye yeneen parti itam dinañ fi taxawal jigéen, suñ waxtu moo jot. Xëy na su boobaa su ñetti parti taxawalee jigéen, di ñetti jigéen yooyu dinañ toog seet naka la ñoo defee ñu jiital benn jigéen bi, jigéen ñi Gambie yëpp dem sànni ko. Waaw, dee jot na. Waaye dama leen a yëgal ne ñun jigéen ñi, ñun ñooy king makers yi. Ba pare su sànni karta jotee, ñu wàccee suñ moromu jigéen ba ci suufa suuf. Pour lan? Loolu dafa war a jeex te yéen a ko fi wax. Te yéen a ko defee ndax ñeneen ñi di, parce que yéen, yéen a ko door di ko wax. Fa ñoo tànnee si biir parti, duñ fa dee dugal jigéen ñi. Kon naka la ñoo tànnee jigéen? Yéen ñi nekk si parti bi fi nekk yëpp, da ngeen war a wax seen parti ne da ngeen ñoo empower politically. Naka? Executive committee bi nga xam ne mooy tànn ki war a dem président wala député wala mayor, na fa jigéen ñi nekka. Su fekkee ne 10 góor la, na fa juróomi jigéen nekka, juróomi góor, wala juróom-benni jigéen ak ñeneenti góor ñu tànn. Waaye loolu dee am. Dëgg la, political ideology dafa am. Man suma parti dafa am lu mu believe, UDP noonu, PDP noonu, PPP noonu, PDOIS noonu. Waaye su demee ba sës, ba sës, nañ leen waxante dëgg. Góor yi try nañ ñetti yoon. Léegi ñeneenteelu president of the Republic of the Gambia, waay, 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 dafa war a nekk jigéen yéen tamit. Àndu leen si, pare bi ko waxee, yéen a ngi wax. Léegi su fekkee ne ànd ngeen si ak nodda bi ñoo nodda, yuuxu leen ne next president of Gambia jigéen la war a nekk ak parti bu moo mën a jóge. Dégg naa ko, dégg naa ko. Jërëjëf jëf jigéeni Gambia, yéen, yéen a am ngor, yéen a am jom, yéen a am fit. Maa leen di ñaanal Yàlla. Bépp jigéen looy def si sa néeg, yaa ngi sëy sëy la, yal na la Yàlla may teraanga, yal na Yàlla may fan wu gudd ak wér gu yaram. Ñu ngi teral góor yi, ñu ngi teral xale yi. Waay, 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 gëstu leen ñu nag, waxtu bi jot na. Malick Lowe, yow yaa wax ne road to State House. Jot na de, UDP rek ñoom samp nañ ba pare. Est-ce que yeneen parti yi ne nga ñeme nañ pour samp? Presse bi ñu ngi fi. Soo leen def headline, def leen ne jigéen ñi dañ daje, rafla li ne Rohey Lowe dafa oo jigéen ñi Gambie yëpp. Fii parti yëpp fi nekk, UDP rek nekkul. Waaye dañ ko wax ne léegi it's time for the next president of the Republic of the Gambia to be a woman. Am na loo xam ne mu ngi xew tam, bokkul ci suma topic, foofu laay ende, parce que ñu ngi noot, ñu ngi toroxal jigéen yi si media bi, ñu ngi toroxal jigéen yi si internet bi. Koo mun di doon, jigéen nga. Def nañ ko góor, def ko jigéen. Who will be the next? Kenn xamul. Nañ leen jóg. Am na movement bu am boo xam ne mu ngi jóg pour stop cyber crime against women of the Gambia.
Bokk leen si. Ñu won député yi, Mister Omar, député bi mu fi toog, bëgguñ sax député bu jigéen dem di yóbbu private member bi, na ko góor def. Parce que ñoo leen jur, di leen nampal, teg leen ci suñ ron, di leen jox suñ soow yi ñu Yàlla jox, ngeen ko naan ba ngeen mag. Waay, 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 sutura leen jigéen. Yonent bi bañ demee daf ko ne, ñu ne yaay, kan la? Mu ne yaay, ba mu ñeneenti yoon, mu soog ko ne ko sa baay. Kon su yonent bi teralee jigéen, lu tax yéen waroo leen teral jigéen? Ma ne, politique du xaste, du saaga. Fii nag sooy politique ñu ne la caga nga, doma nga. Waaw, loolu jànxate yaa, buñ la ko waxul rek, xamal ne politique loo. Parce que jigéen ñi, bàyyi leen ñuy ñëw dem ci élection yi ngeen di ñu saaga. Dafa daga te fii lañ ko dogee tey si REFLA. Li economic empowerment la de, waaye ñu ngi nañ fi wax politique parce que Rohey Lowe dafa politique te politicien. Ambassadeur bi toog nii dañ ko yóbbu diplomatie, politicien. Yéen technicians yi politicians ngeen, because technically yéen a ngi work on policy and programs. Kon politique mu ngi ci lu nekk, mu ngi ci biir kër gi sax, parce que ku bugg a neexal sa jëkkër am na noo ko waajee, soo jëlee tàkkusaan ba guddi du dem. Loolu politique la, loolu tax góor gi toog, soo ko politique du toog. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Mais yow nag maa ngi laa xaasa ci barke Baye Niass ak Serigne Touba bi nga yaakaar ak Alaaji Abdou Aziz bii suma xarit, def naa Seex Saliou. Yow yaa xam li nga bëgg sa xol pour yóbbu jigéen ñi nga am, yal na la ko Yàlla oyofal. Ci kaw loolu, man suma liggéey fii ak bitim réew yëpp pour màggal jigéen la, xeexal jigéen la, seet jigéen ak dugga si biir élection yi seet jigéen. Maa ngi dem Burkina Faso sax parce que presidential election mu fa am. Tax na ba suma NGO mu ne dina may Ruby Lowe xaalis, may ko Ruby Lowe, waaye REFLA la ko may, mu dugal ko ci account am. Chèque bi maa ngi oo Mariam Ceesay Sawane, mu ñëw taxaw fii, ñu oo mayor, mu jox ko chèque. Mayor, loo fa fekk nag nga xam ne FRAPP moo la ko may, Family Rights Advancement and Protection. Mayor, maa ngi lay ñaan ngir Yàlla nga ñëw jël chèque bi, Mariam Ceesay. Masa, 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 masa. Dañ nodda, dañ nodda, ñu ngi julli gée. Maa ngi oo géwéli Banjul yi. Ana géwéli Banjul yi? Cosaan laa dellu, dañ ne woon ku ànd ak Baa, Malick Lowe ànd ak Baa, ma taxaw fi tey si géewu Ruby Lowe, maa leen jox lii. Jërëjëf jëf, wasalaam.
Jërëjëf. Loolu solo ci kanam tuuti.
Assalamu alaikum, moo bee kontoŋ ne tooli. Rohey Malick Lowe, i maŋ nte loŋ de, bari nte ŋa i loŋ baake. Ko, mama jiko sa, ma.
Waaw, jërë ngeen jëf. Fu mu nekk nii, ñu ngi julli, ngeen jégal ñu bañ julli ba pare. Waaye chèque bii nii, Fatuma Jahumpa Ceesay jox na chèque boo xam ne 10,000 dalasi, 10,000 dalasi. Jërë leen jëf, ba ci kanam.
Ñu ngi em Mauritania. Mauritania foofu leen em. After gars yi ñu gis ne comme am na gaal bu am accident, so óorut pour ñu war ñoo bàyyi ñun tam ñu continuer. Noonu la ñu gars yi téye.
Métti woon na nag, métti woon na torop, xalaatoon naa ko parce que loolu mos nit soo juree sa doom nga yar ko, di nga xam ban façon ngi jikko la, ban façon ngi nit la.
Dajale neen xaalis foofu, def neen li ñoo suñ mobile yëpp leen dajale pour jox ko gaay rek ndax ñu mun ñoo bàyyi ñun ñu continuer. Xeexuñ, xuloowuñ, saaguñ leen, dañ fa nekkoon rek. Man moom jooyuma, defuma dara, waaye am na si ñoo xam ne ñu ngi nekkoon di jooy.
Lijjanti ko ci épisode bii di Taamala ci series gàddaay yuñ leen di indil. Koleel sa bët ci sa télé, seetaanal ma Fatou Fall mu nettali ñu jaar-jaaram. Dinañ leen ko indil fii ci GTTV, samedi
14 ci weeri novembre
2020. Fàttalekul ne Babylon mu ngi fii ci Jolof, waaye nag ci boo ko gëmee. Taamala, yoonu gàddaay.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. N baadiŋolu, lamoyirilaalu aniŋ juubelaalu, programoo meŋ ka naa alu kaŋ, wo le mu Meŋ Ɲanta Ka Ke. Insha Allah, wo programoo mennu ka a samba ali ye naŋ, wo le mu nte Bambo Danfa aniŋ Alhaji Ibrahim Ba Mama Koto, Seattle, Washington, ate be Vancouver. Wo be naa la ali ye luŋo meŋ, wo le be ke la juma luŋo ti, juma luŋo wuraaroo, janna waatoo, talaŋ 5 niŋ talaŋ wuraaroo, ka taa talaŋ 6, ali lamoyiri kuu ɲimmaa kaŋ. Niŋ ali lafita ka a juubee fanaŋ, ali be taa la miŋ to, wo le mu Gambian Talents TV. Ala barika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.